Allo Birama.
Waaw.
Birama, na nga def?
Sant alhamdulilah.
Waaw, l'homme d'ici la Dinguiraye.
L'homme d'ici Dinguiraye, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Aha, Alassane, waaw.
Di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, yéen waa Sud FM.
Jërëjëf.
Waaw, man damay ñëw si li nga xamante ne ci wàllu mbas mi. Jàpp naa ne Kaolack, cœur de ville, waa APR yi ñu ngi ko sol bu mu fees del. Ñu ngi mobiliser fii di def meeting. Jàpp naa ne bu fekkee ñoom dañuy xeex xeex mbas mi, vraiment waruñoo taxaw fii di organiser ay meeting. Loolu dama koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Parce que li nekk na loo xamante ne comme cas Kaolack dem na ba di am ay benn cas, waroon nañ lii, waroon nañ ko rus. Te ñun bu ñu demee ba ci préfet di déposer pour ñu organiser marche, préfet daf ñu koy bañal. Kon lii préfet moom moo ko autorisé ba ñoom ñuy organiser di daje fii, dajale région bi yëpp ak département bi yëpp. Loolu lu ñaaw la, te waa APR yi ñu ngi koy def, loolu ñu ngi koy ñaawlu. Deuxième point bi nag nga may ma. Si wàllu sunu commune bi, nañu dimbale comme maire yi ay ancien maire lañu. Nañu dimbale ñu organiser ñu élection yi. Parce que sonn nañ coono boo xamante ne mënuñ ko waxtaan, mënuñ ko nettali sax, Birama. Parce que ñun maire yi nga xamante ne moom lañ am.
Dañoo liggéey.
Maire yi xamuñu leen. Élection ba élection lañ leen di gis, wala ñu am programme lañ leen di gis. Loolu ñu ngi koy ñaawlu parce que jàpp naa ne maire bu ñu la falee, li tax ñi fal la, da nga cee war a taxaw, nga jàppale leen. Maire faluñ la pour nga dem jënd sa kër Dakar wala dem dëkk feneen. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf l'homme d'ici, l'homme d'ici woote foofee ca Dinguiraye. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Waaw, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ok de, man la Sabali.
Sabali, waaw, naka mbokk Espagne?
Waaw, retour bi dafa faible nag.
Aha, ñoo ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku déglu Sud FM maa ngi lay nuyu. Di ñaan Macky Sall nag mu may gars yi benn opportunité sax. Ginnaaw gars yi benn ñaari weer ñoo nekk seen diggante, mu may leen nag benn yoon. Mu ne leen baale, man d'accord naa ñu def 2021, décembre 2021. Ginnaaw moom moo jiit, gars yi dañ ko wóolu. Ñu ne suba suba bu ñu defee élection, da leen di suppu kànje, ay maafe xaak, ay domoda yu kenn xamul. Léegi mu may leen chance rek benn yoon. Ginnaaw doon nañ ko ñaari, xaw ma ñaari ba ñett. Mu may leen opposition nag aussi, ñoom it ñu am benn ndam sax, bu dee benn ndam sax, ñu mos a koo am, ñu ne ah, léegi Macky Sall respecté na opposition bi. Man loolu laa xalaat quoi, balaa ñu ko ñaari weer. Ñii d'accord fi, ñii d'accord, mu may leen, mu ne leen d'accord, man d'accord na, ñu def ko bii décembre. Ñu xool ndax suppu kanja bi bari na de, ñun dañoo bëgg a xam suppu kanja bi daa dina am wala du am. Parce que ñun suñu maire yi fale moom vraiment. Bëgg naa ñu jóge foofu, mais aw ma pexe. Ginnaaw amul élection kay, du ñu fa jóge.
Muy fan?
Fii ba 2035, man yaakaaruma ñu jóge foofu de.
Muy fan?
Wasalaam, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Sabali, amul retour, woote foofee ca Espagne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adama, na nga def?
Sant alhamdulilah.
Ndongo lu ñuy wax Bawol Bawol moo lay nuyu.
Bawol Bawol, waaw.
Di nuyu say auditeurs yëpp.
Aha, ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, di wax askanu Sénégal rek, maanaam xeex yi ñu fi doon xeex yëpp, parce que dama gis ne peuple Sénégal dafa mel ni xeexu maanaam ak benn leader wala yooyu daf leen a ñor. Mais dama wax ne askanu Sénégal, constitution bi ngeen doon bañ ko ko laal, loolu la ñuy saax-saaxee tey. Adama, kenn mësul gis ci àdduna maire bu ñu fal tey dolli nañ leen 2 at, parce que du ñu wax dañu dolli dolliwaat 2 at ak genn wàll. Nit ñi continuer di ñu leen fay aloo ay impôt, di leen fayloo ay taxes, di leen ñu mu mel ni maire côté bi ma féete muy Biscuiterie, nga xamee ñi mu yor dañoo toll foo xamee tey dafa mel ni ay tan yu gis aw yàpp, nga xam dañoo xalaat dañoo jeexal, di teg askan wi yoo xam ne kenn mënu koo wéy. Dama wax ne askan wi nañu jóg jàkkaarloo ak ñii ci démocratie, parce que kenn ku ci ne maire ba nga nekk, loolu nag opposition bi yi ñuy wax du dëgg, du dee dëgg ci ñoom. Ay maire lañu, am na ci ñoo xam ne ay maire lañ, am na ci ñoo xam ne ay conseil municipal lañ, am na ci ñoo xam ne ay conseil régional lañ. Donc liñ dee wax su dee dëgg ci ñoom, nañu démissionné ba pare.
Ànd ak askan wi ñu taxaw ci buntu maire yi, maire yëpp ñu def leen élection spéciale, ñu continuer ba heure bu ko neex mu def ay élection. Mais yii ñuy wax du ay waxu caaxaan la, parce que Adama, bala maa bëgg dee ñu naan opposition bi moo nanguwut. Macky Sall kañ la déglu opposition? Kañ la déglu ba bi muy def parrainage opposition bee ko ci fekk? Bala maa bëgg dee ñu bëgg a wax problème mu mbas mi. Guinée gi ne ci suñu wet barki démb demat élection. Mais Adama itam làmmañ du waxul dëgg wax la ca des. Mais lan mooy démocratie? Bala maa bëgg dee ñu naan réew mi démocratie fi nekk, loi fi nekk. May nañ leen nañ góorne su élection jotee dañ dem ay élection. Man am na maire boo xam ne man ma doon def loo xamante ne mënu ma ko woon muñ, toog naa muñ ko ba juróomi atam.
Jërëjëf. Jërëjëf Bawol Bawol, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Birama, na nga def?
Sant bu alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax.
Delloo ziar Dia.
Di siyaare sama ñetti ustaas sax, di ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak àjjuma ju barkeel. Di siyaare mab ba ca Fatick, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal. Bu loolu jàllee nag, élection yi moom ñu ngi ciy waxtaan, waxtaan nañ ci, déggoo nañ ci ponk, déggoowuñ ci ponk. Élection moom bala nga ko bañ a tëgg, ñi ko bokk ñëpp dañ ciy d'accord. Mais doonul président rek moo njiitu réew mi rek moo tëb ne nañ yokk élection yi, nañ def nii, nañ def nii. Élection ñaata yoon nañ ko fa yokk? Président bu fi mës a toog yokk nga ko. Soo xoolee xam ne moment bi mu nekk mënut a nekk doo ko def. Parce que élection boo koy tëgg dafa nekk tege ci ay programme ak calendrier. Ñoo ngi dugg ci koor bi, mënoo ci def élection. Boo ci génnee 2 mois, ñii ngi dem Makka, ñi ngi waajal Tabaski. Nooy def élection? Nga génn ci nawet bi dugg si. Am nawet noo ci campagne ka wata ji, nit ñi tëluñu ko. Mbir mi il faut ñu xool ba am ci position bu baax bu mu mën a nekk, ñu tëgg ko ñëpp dem. Te it ñi nga xam ne ñoo jiite gouvernement bi ñu taxaw ci loolu, jàppal ko date boo xam ne dootuñu ko saaset ilaa yawmi diin. Fexe tëgg élection yi mu jeex, lu waay am jël. Parce que mbir da nga koy teg ci mbirum suñu borom rek. Ki la fi yëkkati woon teg la fi mooy suñu borom. Boo gañe yaatee ay gox loo ko soxla ñàkk, xamal ne suñu borom rek moo ko dogal, suñu borom rek mooy dogal. Lu ci ñëw daal naan ak jàmm ak salaam, ku ci nekk la nga ci war a am nga am ko ci, te nit ñi am patience ci li ñuy wax, te seetloo li ñuy wax bu baax. Parce que ñi jiitluwuñ gouvernement bi rek pour bëgg fe ba ñu jóge ba ilaa yawmi diin. Nañ xam loolu. Loolu jàllee nag ñu sant yàlla ci wàllu mbas mi, saa borom delloo gi mu koy delloo gannaaw. Nañ ñëpp maase ñaan mbas mi jóge fi ci jàmm. Te maire yi ak responsable yi nga xam ne président da leen démb dénk ndombay tànk, dafa bëgg ñu dem góorgóorlu ci askan wi, jàppale leen. Parce que mbas mi jóge fa léegi nit ñaa ngi seen coono. Waaye doo toog Dakar rek, lay am laay mi dañ ci rajo bi, lay am laay mi dañ ci plateau bi, loolu amul njariñ, fajul dara. Da ngay dem liggéeyi comme ni monsieur le ministre Makhtar Ba di def, dem Fatick, woowaa Fatick, jàpp jàpp.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birima.
Aha, kooku?
Waaw, man la Mohamed di woote Allemagne, ñoo ngi lay ziar, na nga def?
Delloo ziar Mohamed.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, man dama bëggoon a wax ci affaire mbas bi rek. Mbas bi moom xanaa dafa jeex Sénégal.
Ah, lu ko waral?
Ah, dama gis waa APR ñoom fu nekk ñoo ngi koy dem di bëgg di def seeni meeting. Instant yi ubbi nañu affaire yi, xuma discothèque yi, boîte de nuit yi, yooyu yëpp ñu ngi kii. Mais mbas mi jógee gu fi de pour man. Xam naa nag waa Sénégal ñoom xëy na état moom dafa jàpp na mbas mi jeex na wala leneen.
Ah, déet.
Instant yi ñoom vraiment ñoom war ñoo war a jëkk a respecté mesures barrières yi ñuy wax. Waaw. Instant yi ñoom ay yan élection ñoo fam ñoom instant yi élection locale yi ñu ngi ko war a tëgg, tëgguñu ko, defuñu ko dara, ba pare dem di meeting yi fu nekk ñu dem fa di yàq ay millions yu dul jeex ci àll bi. Mais millions yooyu am na fu mu xaj, dëkk yi ñu dem di fa meeting, ñuy seet jeunes yi, jeunes ya fa nekk sax ñu jox leen ko, ñu jéem a seet ci luñ jàpp, moo gën li ñuy def. Parce que coronavirus moom je crois que moom yaakaar naa dëkk tubaab yi sax instant yi liñ ubbi woon ko ñëw dafa gën a yokk. Waaw, kon nag affaire yi moom vraiment war nañu mën a respecter mesures barrières yi en tant que ñoom ñu jiite nag, wax dëgg yàlla. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mohamed woote ca Allemagne, ñu jégalu. Jërëjëf Mohamed, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Alaaji.
Alaaji Ibrahima, na nga def?
Sant bu alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu di nuyu sa technicien Alassane Wade.
Aha, ñoo ngi lay fay Alaaji.
Di la bëggee, di nuyu soppeek am di jàmm yëpp.
Aha, jërëjëf.
Di wax rek man jàngoro yi ci lay njëkkee.
Waaw.
Di wax nit ñi nanu daw rek tam moytu. Comme Sénégal tëj ko dafa metti, jël fi mesure day metti. Nanu daw, nanu daw, nanu daw. Bu nu dawee li metti ci réew mi yëpp jàngoro ji ko indi. Kon li may ñaan nguuru Sénégal mooy bi ma leen jaajëfalee ba pare ak ministère de la santé, nan nit ñi ñàkku ji, ñi war a ñàkku nanu ñàkku te daw. May ñaan na nguur gi nekku na indi vaccin pour tous. Bu nu fàtte dara, nañ ko indi vaccin pour tous. Nañu ci taxaw, ku bëgg a ñàkku ci réew mi ñàkku. Birama. Waaw, man daal Birama, man xam laa bëgg. Man jàmm laa bëgg Birama.
Nit ñi wax jàmm, def jàmm. Comme wax nañ ba tàyyi, nit ñi nañu bàyyi mobilisation, ñu ngi mobiliser. Nañu bàyyi meeting, ñu ngi meeting. Li lay war a soli, ku meetingul demoo ci meetingum jàmbur, jàppal sa njàmbur. Bàyyi leen nu meeting bu leen neexee. Yow bokkoo ca, sa yoon newu ca, demoo. Amal njàmbur, bàyyi leen. Comme ça jàmm am. Lu waaye góobee nga gar ko. Wàllu projet de loi rek député. Xam nga ñun la moon dal, Birama.
Lan moo ñu dal?
Danoo mënta tànn. Li nu dal lépp ñoo ko teg suñu bopp. Tànn la nu mënul, dañuy farfarloo, duñu xool ci man ñu jox ko, dañuy seet ci leen neex ñu jox ko. Lii lépp ñoo nu ko yóbbee. Bu ñu faloon ñu compétent, kon boobu léegi bu ñu fi defee 10 ans kenn du ŋaang. Mais danoo mënta fal, dañuy parparloo, ay yaama neex. Man nag politique ak politicien man mooma sàppi man. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbub foofee ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Naka waa kër gi?
Ñoo ngi sant. Mar.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, Mar.
Waaw, fii dafa xawoon a bruit ab bruit.
Waaw.
Waaw, Birama.
Waaw Mar, waaw.
Li nga xamante ne moom mooy wàllu élection locale yi, kan nañ ko daan waxee rek lañ koy continuer di ko wax. Ah, li ñu war a def moom mooy nañu jox nit ñi seen carte électeur yi, parce que diggante fii ba décembre yaakaar naan day xaw a xat pour ñu dem ci ay élection, ndax nit ñi jotuñu seen i carte électeur. Bon, ñi ci bëri xamatuñu fan lañu war a dem pour voter fa. Te élection 2019 yi passé, ay bureau fictif daf cee bëri woon, lu toll ay 750 bureau fictif yoo nga xamante ne kenn xamul fan la jógee, kenn xamul fan la jógee. Kon li ci am moom mooy ku ci dem jamono bii ñu toll élection ak Macky Sall, danañu foqatuwaat élection yi ba faluwaat comme ni ñu fale woon en 2019. Waaw, kon loolu nekk na loo xamante ni bu ñu profité na Sénégalais yi def ndànk. Fichier électoral bi nañ ko saisir, defaraat ko ba mu baax, nit ñi ñu jox leen seen i carte électeur ak seen i carte d'identité, ba pare defaral leen ay bureau de vote yoo xam bu ñu demee danañu mën a voter ci yoon. Man loolu laa gis, mais gisuma leneen loo xamante ne war naa tax kenn di profité ni léegi nañu voter. Ku ko ci def da ngay ñàkk. Kon nag li may wax moom mooy na Sénégalais ànd ak dal, def ndànk, ñu lijjanti mbir ba mu leer, ñu dem ci ay élection yoo nga xamante ne élection yu leer lay doon. Parce que fi ñu toll nii, Macky Sall nii, képp koo xamante ne yaa ngi dem ak moom élection fi ñu toll nii, dana ko foqati, te bu ko foqatee dana ci tëdd, te boobaa kenn du ci mën dara. Parce que jaay doole la nekk ci réew mi, réew mi amul démocratie, ay nitam di jàpp nit ñi, di tëj, di xoqatal nit ñi, di def lu ko neex, kenn mënatu ci dara. Ña ko voté leen 2012 ñëpp a ngi koy rëcc. Amatul benn gox boo xamante ne bu dematee élection locale dana gagné benn, amatul. Ñi ngi def seen i meeting nag, mais nit ñi faalewuñu leen, dañuy lekk li ñu yor te duñu leen voté. Lu leer laa la wax, Birame. Maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu waa Sénégal yëpp ak ñu nekk ci réseau.
Jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar, Burama.
Delloo ziar.
Maa ngi lay nuyu, nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Ousseynou Gueye la, maa ngi wootee Mbacke.
Aha, Ousseynou, waaw.
Waaw, may wax ne rek, gis nga mbirum élection locale yi moom. Ñu amal ko ci àpp bu jege arrangé wul opposition bi. Xam nga li tax?
Waaw, lu tax?
Allo.
Lu tax, waaw.
Voilà, li tax mooy ku nekk xam na ne bu ñuy wax opposition Sénégal, ñaar nit ñoo tax ñuy wax fi ñu toll nii. Muy Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Ñoom ñaar ñëpp kenn libre ci, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci sous contrôle judiciaire. Bu élection nekkoon suba suba suba, duñu bokk. Ñeneen la ñuy wax, waaye ñoom duñu bokk. Kon donc ñoom nag, li am solo mooy bu élection di amit, ñu fexe ba ñu couplé ko, parce que crise moo am ci àdduna bi. Def ay élection ay pàcc pàcc vraiment ak budget bi, xaalis bi muy laaj. Loolu defe naa ci jamono ji mën naa ñàkk. Nañu jéem a waxtaan ba am consensus, déggoo, ñu demal élection, ñu amal élection yoo xam ni élection yu am solo lay doon. Voilà, élection yi nag fi mu toll nii, bu fekkente ni amal nañ ko nii, man bu ma déggee ko naan opposition bi ñoo jekku, dañ may jaaxal. Wala boog dañoo bëgg wax ni kon troisième bi moo dàq daw premier bi, wala troisième bi dàq daw deuxième, deuxième bi ak premier bi joxante nañ loxo, ak quatrième bi ak cinquième bi ci yooyu élection. Kon wax dëgg yàlla nag, lan la gars yi bëgg a wax foofu? Ah, man daal li ma ci xam mooy nañu waxtaan ba am consensus.
Ñu amal élection yoo xam yu jaar yoon la. Waaye yàkkamti geeg, yàkkamti geeg, nañ ko def tey ak yëpp, réeyu làmmiñ dong la. Waaye bés bu ñu demee ci urne yi ba jóge fa, dinañ xam ni ñi nekk au pouvoir du ñu moroom opposition bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.